Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Alors tey nag ki ma dalal muy Cheikh Mbacke bu Wally. Tey ñu fas yéene waxtaanee ci lu baree bari li nga xam ne jot naa xew ci réew mi, waaye tamit xew ci biir Raam Daan, xew ci biir Faramareen, ñu fas yéene koo décortiquer. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di door suñu waxtaan. Cheikh Mbacke, maa ngi
Waaw, ziar da ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Ki nga jàkkaar loolu mooy Cheikh Mbacke Bally Ballago Seck, taalibe Serigne Touba. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu dund Milan, ñu nu bokkal diine gi te nu bokk ak ñoom ci biir réew mi, ñi leen fi nekkal ñu dund ñoom it Milan. Suñu mbokku njaago yi, catholique yi, ñëpp am jàmm. Sénégal jàmm moo fi xaj. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, nga fekk ma tey nag ci sama xarit Saliou, muy xale bu ndaw am jom, nangoo liggéey, ànd ak ay xaritam, ànd ak ñi mu war a àndal. Waaw, di Global Business nekk fii ci Yoff Apex, di place bu bees, muy xale bu am jom, xale boo xamante ni ñu bari jox nañ ma téléphone, mais buñ may woo écoute bi damay lakk. Waaye Saliou dip bi mu ma joxee téléphone Global Business ba tey, macha Allah, samay tempam fi mu war a nekk rek la nekk. Waaw, Saliou daal sama waay la, mooy sama sponsor. Jaaykat téléphone yëpp ñi ci réew mi dañ ma doon napp ndakate mënuñu, xamuñu téléphone. Saliou Global Business, kii moo xam téléphone.
C'est important. Alors am na solo. Cheikh Mbacke, fi ñu dooree waxtaan bi bokk na ci njàpp bi nga xamante ni dem na ci seen Wally Seck. Dem bi mu fa dem nag jur polémique, coow li bari lool ci Wally Seck, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ne moo jur Sidi Diop, polémique bi mu am. Alors ban déggin nga ci am?
Waaw, mais xam nga tey dama bëggoon rek maa ngi yow ñuy waxtaan li nga xamante ni dëgg-dëgg ñu def émission boo xamante ni tey, ndax tey émission bi dama ciy jàllale message tey.
Message?
Waaw.
Ban message nga bëgg a jàllale?
Message bi ma ciy jàllale tey mooy ñun ñooy yàpp lu Wally.
Lu tax?
Waaw.
Lu tax?
Ku ci man mel man ma def turki njaareem bu ne muut seet sama gars yi ñoom Saliou. Damay wax ñoo xamante bu ñu may tontu fi ñuy toog day tàng jër, doo ma bàyyi yow.
D'accord.
Mais nawle laa ci amul. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadim Rasul, aw ma ci nawle. Noonu billahi, yow fu ne ngay dem di interview ku ne xam nga ne aw ma ci nawle. Nit nag bu fekkee ki ngay waxal du sa nawle, da nga koy bàyyi xool sa nawle.
D'accord.
Dama ne la ñoo gën a fay fay, mais ci wàll li ñu sukkandiku pour jóg. Léegi ñoom teesante gi ñuy teesanteeg ñun ak di wax, waaye dépassé nañ loolu. Waaye yow it nag Wally guerre bi xoolal fi mu toll nii, Wally tol Wally mooy staru Sénégal. Nga bañ ko, nga nungu ko, nga wax, nga wéet di ko wax, koo mën a doon foo toog sa xel mi li nga ciy reefe, bés jot nga nekk ak Wally. Bu ko Yàlla tuddul du am. Ñooñu nag ñooy génn di wax ah nangam, waaye ku ne xam ne roy dundoo pire Angleterre pomme de terre bokkul.
Mais Cheikh Mbacke, est-ce que du
Àddina nañuy laaj ñi war a wax. Yéen journalistes yi du ngeen laaj mukk ki war a wax. Xanaa xamoo yéen coow li yéen la. Non non, yéen du ngeen dem fekk doomu buur géwél bu xam xam fi mu jóge.
Fekki nañ délégué.
Non non, anka xaaral, dafa ndànk. Ala man alaaj, man géwél laa, man bete bete géwél laa. Sama yaay géwél.
Du géwél, géer la.
Waaw, dama ne ñiy wax non non, moom délégué day sunu kan la bokk, day kaasal Wally, mais wax laa boo bëggee dégg wax.
Mais ña war a
ba ñi koy seetaan xam ne kii wax daa war a wax.
Waaw.
Ñu bari yéen a ngi leen dékk micro te waruñu wax ba àdduna bi xoolal. Bu doon jamono laa duñu yor micro.
Fan nga teg li nga wax?
Non, dama ko xam.
Xeebel la wala?
Non non, man du ma xeeb kenn, man taalibi Sëñ Tuubaa laa. Man du ma xeebee, du ma xase.
Lu tax nga wax waruñu wax?
Non, dama du ma xeebee, du ma xase.
D'accord.
Du ma xeebee, du ma xase, waaye li des dama ne sama àddina saa bu ngeen may laajati ngeen bëgg a dégg lu neex, bu ngeen attaqué Cheikh Mbacke laaj leen ko: waa Cheikh, fan la Wally jëm suba? Ma ne rek le 22 Wally nga Gambie, le 23 Wally nga Gambie, le 24 Wally nga Gambie, le 25 ñu ngi wàcc Mbour, ay le 27 bu ñu demee ba dëkk ñaari gaar, Wally foofu lay joobee.
D'accord. Alors ñu avancé ci débat bi. Alors gis nañu yow nga ne coow li nga bëgg mu dakk, ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax te waruñoo wax ak beneen camp bi dinañ si ñëw. Est-ce que du coow li yéen
Dootuñu déggal sama tonton ak ñoom de. Bu leen neexee nañ génne Cheikh Mbacke dëmm la.
Mais
Wally nangam. Ah non non non, xam naa dem naa ba xam coow li li ko ump nag. Dem naa ba ne chaque 3 mois rek ñu indi benn affaire bu ñàkk. Barki Serigne Saliou Mbacke ay kongam.
coow li yéen a koy indi?
Non non non, ay kàngam.
Ah, lu tax loolu?
Déglu ma, ay kàngam ñoom woo, ay grand yoo xamante ni yow boo leen seeti woon dañuy yëkkati million mooy la wala 2 million. Ñoo ma woo démb seen téléphone, woo ba ñëw seen kër ñu teg añ, ñu ne ma ba Cheikh bàyyil tontonte.
D'accord.
Bul tontooti, wala dépassé ne lii. Te yu bari ñoom ñu ngi koy wax di ci jàllaale baat ak di jël ut ay porox ndollu ah di ko wax Wally te waruñu koo wax. Dama ne man Cheikh Mbacke ah dootuñu wax ma taxati ñu wax dara Wally, ndax dem naa ba xam ne dama ne li ma am moom la ñëpp bëgg am, man la ko Yàlla jox muy Wally Ballago.
C'est important, mais dama bëgg nga leeral ma ni est-ce que du coow li yéen a koy indi? Ndax gis nañu saa su nekk Wally Seck dafay
Ñun sangu ba set la ñuy def, xeeñ parfum yu neex. Mosoo dem seeti nit mu def turki njaareem.
Mais Wally Seck saa su ne dafay récupérer élément Subatel.
Eh déglu ma def montur quartier, déglu ma rek. Sa samay parfum di la xeeñ nii, yow koo mas a seet say bakkan da nga koy taf. Koo mas a seeti ci interview barki dama ne la ñiy wax ñëpp Barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, bu dee am na ci ko mel ni man, Yàlla bu ma gis Sëñ Tuubaa.
Da nga doy waar nag.
Yow mi Non, non, Faramareen ñun ñu civilisé.
Faree fan ci Faramareen ngay wax wala Ramdan wala fan ngay Mais Cheikh nag bu fekkee da ngay wax te li ngay wax ñeme woo ko avancé.
Waa léegi dama ne ñun ñu ñun dañoo civilisé, nañu waxtaan. Dama ne ñun nag dañoo civilisé nag. Waaye dama ne la ñun dañoo civilisé, ñun dañoo set wecc civilisé. Man dooma solo ma yére bu may ñaqloo.
Dégg nga ma, suruma yére bu may énervé. Samay karaw poqutaan boo ko ubbi woon doo ci fekk karaw yi mën a téye ab sàcc. Civilisé ci ñun la yem. Déw ma fenn, nii may waxee nii laa global laa seet rek ñëw def turka ñetti morceau turki njaareem. Ñëw taxaw jàkkaarloo di waxtaan ak yow. Te boo ma gisee foog damay dem fenn, loolu yére yu baree koy def. Damay déglu baax, dama ne maa tontootul ñi fay.
D'accord.
Ci ñun la ñuy sukkandiku pour jóg. Dem naa ba xam loolu, dootuma ci tontu kenn. Dama ne la ku waxatiwaal dara xam naa fi ñuy jaar. Dama ne bu doon nag keneen, waxuma tontootuma kenn de.
Leer na.
Mais ci musique bi nii ak yeneen camp yi bëgg buzz ak fay bëgg jug jaar ci ñun ak bëgg def ay yëkkat suñu artiste seen artiste, ma dem ma xam loolu, tontootuma leen.
D'accord.
Te maa ngi koy wax Modou Amar, di ko wax Modou Amar délégué, maa ngi koy ñaan lu ñu waxati waal bul génn. Kii wër di wax kii liggéey yemunu waalee ngi joob.
D'accord.
Waale ngi joob, waale ngi liggéey, waale gaynde la, waale kim doon ñoom xam nañ ko, waaye bëgg mel nit te meloo ni moom looloo métti. Modou Amar, Pawlish, Sumo Afia, Cheikh Mbacke Waly, man ak ñeneen képp kuy képp keneen feneen sax boo fa nekkee dimbale ma ngir Yàlla yonent bi, ko waxati waale dara bul génn. Xa bu nekkee nag bu dul artiste, bu leen neexee ngeen tontu ko, damaa bëgg mu leer, bu dul artiste. Waaye bu dee artiste yi nga xamante ni ah boo demee ba Medina 5 5 fay ca buntu kër ga lañ dëkk, bu ñu leen tontooti kenn, ndax ci ñun la ñuy sukkandiku pour am buzz.
D'accord, alors loolu leer na naa ñu avancé ci leneen. Cheikh Mbacke, question bi ma lay laaj sànq ba tey nga mel ni ku ko déggul, te jàpp naa ne dégg nga ko, danga ko mënta tontu.
Ban?
Mooy tey est-ce que du Wally Seck moom mooy créer coow li, ndax gis nañu saa su nekk dafay récupérer ay éléments.
Waaw, da ngaa mas a gis mu fay? Waaw, da ngaa mas a gis mu fay?
Mais ñëwal ci question.
Équipe nationale.
Waaw.
Équipe nationale. Nawetaan, joueurs yi football nawetaan, fu seen rêve nekk? Joueurs yi nga xamante ni nawetaan la ñuy football, fu seen rêve nekk?
Laaj naa la ko.
Yow tey jii, yow fu sa rêve nekk?
Man Dakar Maa ngi ci.
Ci caméra bi rek. Dakar Live rek nga rêvé?
Te maa ngi ci.
Ci sa àddina yëpp?
Waaw.
Ci nga rêvé?
Waaw.
Yàlla na la Yàlla bàyyi Dakar Live ba Dakar Actu ñëw.
Amiin yaa rabbi. Ayca.
Yaa may dégg baax. Joueurs yi football nawetaan nekkagun ay professionnel, dañ leen di tàggat, waaye boo ubbee seen xol ya, Barcelone moo ci nekk wala Angleterre. Doo nekkagum professionnel. Soo nekkee joueur bi football nawetaan, doo nekkagum professionnel. Mais tey fu mel ni nga dem Turquie ñëw, soo ñibbisi sa koñ, xam lu ñuy wax booy pro bi ñibbisi na. Mais bi nga fiy nekk joueur nawetaan la ñuy wax. Différence bi lan la? Ñu baari waykat yi ci réew mi yëpp wàll lañ bëgg. Tey ma wax la ko non déglu ma rek, ban booy nga ci gis muy way tegalewul ñetti seen?
Ràcc jëmale sa kanam. Waaw.
Da nga may déglu, dama ne la ban waykat nga gis te tegalewul ñetti seen? Moo xam plaqué la, moo xam seenu weñ la, waaye xoolal tegale na ñetti seenam, yar tuuti karawam. Style boobu kan la?
Waaw, style boobu moom.
Waaw, non, damay non xam nga waxtaan na bu ñu koy waxtaan.
Waaw, style
Dama bëgg tey ñu waxtaan loo xamante ni ko sax dama ne la style boobu kan la? Du Wally. Kon Sénégal booy yëpp moom lañ bëgg. Waaye nag dama ne la ñëpp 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 bëgg jabar, waaye kenn mënta mënu ñoo takkandoo jabar ñëpp ci benn bis. Olof laa la wax, xam nga di nga ko déggam déet. Booy Sénégal waykat yépp bu leen kenn ruuxul, Wally lañ bëgg, Wally seen star, Wally lañ fonk. Barke Seydina Mohamed, waykat boo ci gis sax bu ndoxum cité wala moom jàngoroy ko joor, fexe na ba jël karité diw ko ci boppam tuuti, karawam génn mu langal, ah ut ñeenti seenam takk takk benn montrom. Wala daa ñëw defar defar way indi ci civilisé ni comme ni Papa Ndiaye Thiou ak ñoom Pape Moussa def ci fu ci fecc. Wala daa ñëw fekk waykat di sol ay yére yu ngande, mu ñëw xool simis près du corps ak tuba yu yem, ay tuba yu slim, def ay bu pointé, def ay caraxu Gucci, ay Louis Vuitton. Yaa ma bi oto yu baax yi ñu foogoon ne tey jour ko fi indeeg yooyu. Waale réew mi xam nga ne ku ne la yaa dàq Waale oto, dañ lay nax seede Yàlla. Mu ñëw fexe ba indi fi oto, gars yi di dawal, mu xam ne teraanga doomu aadama moo ko war a am. Waaw, ndax oto xar du ko dawal, bëy du ko dawal. Waaw, amal lenn lu baax loo xamante ne ci way Waale indi ko fi. Wax ma lenn loo xamante ni lu baax la ci ban waykat ko njëkkoo ko gis ci Waale. Oto bu baax ci Waale nga ko njëkk a gis. Kër gu rafet ci waykat, ah ci Waale nga ko njëkk a gis.
Youssou Ndour nag.
Ci ni mu toll noonu, Youssou suñu père la, tudduma Youssou Ndour. Youssou moom suñu père la, moom star planétaire la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Kon del wax gannaaw Youssou.
Non, waaw.
Wally.
Waaw, gannaaw Youssou. Non, boo Youssou bu nga tuddee ci waxtaan bi day suñu père la moom, ña jàmm lañ koy ñaan ak gudd fan ak wér. Waaw, waaye dama ne la ay waykat yi koo ci tëddoon bëgg ku ci Yàlla ne woon ku tëdd bëgg jot, Yàlla ne la bu subaa 6 heures du matin ngay mel ni Wally.
D'accord.
Barke Xaadim Rasul, say mbokk ngay woo dina ñuy ndagar wàlle.
Mais Cheikh, sama question mën nga ci tontu. Su ma ñëwaatee.
Ñëwal.
Ma ni tey dañu gis Wally Seck tout le temps muy récupérer élément yoo xam ne biir suba teel la ñu nekk.
Nga moom nga gis mu woo leen?
Day récupérer.
Waaw, dama ne ndax waaw, dama ne non, da nga gis Wally ku mu yónni ne ko wol ma diw, waaye da ngay déglu Waaw, dama ne est-ce que yow yaa gis, est-ce que yaa gis ku Wally yónni ne ko wol ma kii?
nag. Woo loolu mënuñu Mais récupérer Mooy lan?
Artiste ñun dañuy duo, xam nga luy duo? Xam nga luy duo? Ma wax la luy duo. Tey man damay toog guddi jot, Kéba di tëgg, ma ne tey naa dem soirée Kéba, ñëw ne bëri ci kaw scène bi def 1 minute 30, Kéba teral ma, ma wàcc dem. El Hadj Kay di tëgg, ma jaar fa. Tarba di tëgg, ma jaar fa. Loolu mooy duo.
Sidi Diop di tëgg.
Du ma dem.
Danga ma bëgg a laajaat, dama ne du ma dem.
Bu Sidi Diop tëggee demoo.
Déggoo ma, dama ne man Waly rek laa, waaye yéen am na waykat yoo xamante ni bëgg, gis naa ne bëgg nañ Waly, dama leen di bëgg. Ku bëggul Waly ak koo doon bëgguma la am yow, loolu leer na. Man xuloo maa kenn te santew ma. Barke Serigne Saliou Mbacke, am na groupe yoo xam bu ñu leen waxoon tey Cheikh Mbacke dina ñëw seen soirée, billahi wallahi taala, bu dañ may bàyyil ñaari VIP. Am na soirée yoo xam bu ñu waxoon dama fay ñëw tey, barke Serigne Saliou.
D'accord.
Waaw, waaye dama la wax benn affaire ne Waly woowul kenn, yónniwul kenn, day nit ku baax, di nit ku am valeur, di nit ku généreux, nit koo xamante ni jàppul àddina muy dara, di doom Bour Gueweul, di taalib Sëñ Touba, xolam bi Yàlla def ko mu baax, leer, set. Li leen jàpp ak leen jàpp sax bokkul, moo tax mu leen raw chaque jour. Waly ki ko dàq saaga la gën a teral. Waly ki ngay jàpp ne tey bu ko gisee tey la koy rey, kooku lay gis yërmande daw ci moom, mu teral ko, dimbali ko. Yow kay yaay ñibbeeg sa gàcce, yaay xool nooy toogee seen kër, waaye boo ko saagaa tey mu xam ne mën na koo faj. Waaye fi mu toll ci réew mi comme président, lu mu bëgg a faj faj ko ci ay minutes. Waaye dañ ne ki gën ci àddina mooy ki xam ne dañ laa tooñ nga jéggale ko, ko gën ci nit ñi. Waaye jikko yonent la yor.
D'accord. Alors nee nga bëgg nga ñoom délégué Amar ak ku mel ni yow ngeen bàyyi di tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci suba teel ak
Loolu samay kilifa dañ maa woo, ay ñoo xamante ni Ay ponkal lañ ne ma: Cheikh, xanaa xamoon yéen yéenay soxali garab gi, garab gi dee woon na.
Leer na. Leer na.
Tontonte bii ngeen def moo tax garab gi di jóg. Yéen bu ngeen bàyyi woon garab gi rek, garab gi jéggati nañ ko. Wow na.
Est-ce que dañ leen a dominer ci communication?
Non, non, foofu ku fa ne di wax.
Ah, gis nañ ko.
Non, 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 foofu am na ku fay ñu fay nekk di wax, ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla.
Ñu mën a wax.
Foofu ay soninke fa ne ak i malien ak i togolais. Cheikh Mbacke, moi je suis griot.
Seen gànnaay.
Non, Il faut nga xam ne man géwél la. Non, non, non.
Ah, di géwél.
Pape Ndiaye mi sama rakk la, doo ma fekk may tisanteeg moom. Ku yàgg ku ñëw man lay xas dama Cheikh yaay mag war ngaa defee fii. Sama rakk la, sama jarbaat la. Dama ne la diiroo koo yemali mbagg.
Daw bi teel na de.
Non, non, daw yow xamoo daw. Journaliste yow tax xamoo daw. Yow boo nekkoon sax di continuer kee jokkor maajoor jokkor leen si nit ñi, am na nit ñoo xam ñu ngi ci nit ñi di seetaan, dañu naan Cheikh Mbacke mi kañ la ko li dal. Man VIP personnalité bu toll ni man, ku dignité ku mel ni man, war naa tonton te kenn inconnu kun xamul. Ñoom ñooñu kenn xamu ci kenn. Barke Serigne Saliou Mbacke, du ma ci xas kenn ndax góor laa, du ma xase. Man góor laa, du ma xase.
D'accord.
Du ma xas kenn, du ma ci wax kenn, waaye daal dama ne dañ demaat, dinañ demaat fi ñu demoon de fay gi. Tontonte bii duñ bëgg mu jeex ndax moo leen di yëkkati.
D'accord, gis nañu ku mel ni Modou bu Sidi Diop, réponse bi nga xamante ni indi woon na ko ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, nga génn dal ci kawam, mu génnaat dal sa kaw. Alors.
Toog dama ko tontu, xaw ma ko.
Ah, te nga tudd turam.
Non, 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 dama ne kii sol lu ñaaw li, dama ko tontu.
Mais moom nga waxal de.
Barke si Amadou Bamba Mbacke, du ma ko tontu.
Parce que li mu wax ne Waly yoratul, loolu da leen métti.
Xool, billaahi du sama nawle. Du sama nawle. Nit day am nawle, du sama nawle. Jëru tontu, nit day tontu nawleem, du sama nawle. Barke Seydina Mohamed, yow it nag xool ma, yow it nag ñeen nga bu ñi bëgg tudd, du sama nawle. Barke Serigne Touba du ma ko tontu. Jàllaatal.
D'accord, kon doo tontu Modou ak lim la wax lépp ak lim la attaqué.
Nee ko lu mu wax lépp baal naa ko, daa bëgg a génn.
Mais la moo taxoon nga wax ci moom jamono ji mu defee?
Maa ko baal, du sama nawle, jàllaatal keneen. Ku ci sama nawle xaw a nekk sama nawle dinaa la ko, ku ci nekkul sama nawle nga tëb ko.
Réponse Sidi Diop ci kàddu yu Wally Seck yëkkati, ban jàngat nga ci def?
Tëbal.
Ah waaw, ndax foofu beñe bu tàng la.
Non, non, déggoo ma de.
Neexut a log.
Ah, dëgg la.
Ndax Sidi réponse bi mu indi jàpp naa da ngeen ko àttanul.
Tey réponse indiwuma, damay jàllale message ak wax réponse yooyu. Ne ko ba tey nawle gis waxagoo.
Kon yéen dootoo leen
waxagoo nawle ba tey yow. Sama nawle ba tey tuddagoo.
Dootoo leen tontu lu jóge ci foofu di Subatel. Yéen a ko wax.
Man Maa ko ñaan ñëpp.
te assumé ngeen.
Ku fay bëgg loxo danga ko fay bàyyi. Ñun tontonte bi ñuy def nii moo leen arrangé. Bis ni ki tey daggal naa ko.
Fay koo xam ne da koy tudd si kaw seenam.
keneen ku nekk inconnu, non, non, dama ne Suñu patron nekkul ci leen.
Ah, mais seen patron moo tax.
Waaw, damay del, non, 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 suñu patron moom nekkul ci dara yi ngay wax nii. Eh gars yi mën nañ laa wax rek.
Seen patron day showbiz.
Mën nañoo nekk ak yow nii rek yëpp Waly. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Li ma doon ñaan président Macky Sall mu defoon xew-xew bu mag boole ñëpp, ne leen yéen ñëpp ay ñëwandoo.
D'accord.
Dañoo nii rek la ñuy wax. Di la wax ni ñeme nañ Waly. Barke Cheikhul Khadim, waaye rek ñoo Waly ci ñoom ñëpp ñu la jëleen Waly ne juux. Nga jël sa loxo bi kooko teg ci.
Moo créé coow li de.
Ndeysaan, ay waay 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 waay.
Ndax Wally Seck mën naa ne jamono yi.
Non, non, dépassé na coow. Waly dépassé na coow. Waly bu doon tey lii Waly mu jëm nekk nii, bu doon kii la, dañ naan titre roi des arènes bi sàppi na ci moom.
Mais lu tax roi des arènes tout le temps di gestu ci
àdduna luñ ci wut? Ay rakam lañ, war naa mën a gëstu may leen loxo.
Déet, loolu du may loxo de.
Lan la?
Le fait que mu
Ñi fi waxul papa Waly waykat yi bàyyi dafa bari. Man damaa fekke lépp. Lu bari dama ko fekkee.
Am na ku ci wax.
Dama ne la ñi ko ci waxul bàyyi bariwul. Ñi ko waxul ne ko Yàlla nañ mel ni yow bariwul. Ñi ko waxul ne ko yow li ne yow rek lañ bëgg a mel bariwul. Waaw.
D'accord, c'est important. Alors dañuy ñëw ci déclaration Eumeudi Badiane, kaddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati, mu nekk nag kaddu yoo xamante ni jàpp naa ne Sénégalais ku nekk yaa ngi ciy wax li nga xam ne moom nga xam quand même. Alors sortie Eumeudi Badiane, ban lecture nga ci def?
Sama mag la, sama xarit la, ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan, bàyyi ko Yàlla, bàyyi ko njabootam. Amady sunu mag la. Nit ku ne nit rek ngay doon. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal. Sama mag la, déggante nañ, waxtaan nañ, dañu waxtaan, duma ko wax fii. Waaw, Amady ak Waly pik ak peel la. Amady ak Waly pik ak peel la. Ramdaan ak Amady pik ak peel la. Ñu nekk Ramdaan ñëpp di liggéeyal Waly, Yàlla nañ am wér. Ñu pare 31 décembre ñu ñëw fii yëngal ko ba mu yëngu. Amady, amal jàmm, maa ngi lay bigam.
Li mu wax, ban jàngat nga ci def? Ndax nee na bi nga xamante
Yow géer nga, déggoo ni ma tëjee wax ji.
D'accord.
Nettali xuloo xuloo la.
D'accord, mais di nga ci ñëw. Lan moo tax doo ci wax? Parce que moment boobu gisuñu Cheikh Mbacke fu mu defee sortie défendre ku mel ni Eumeudi Badiane ci li nga xam ne jot nañ ko koo tuuma.
Ne lan? Non. Amady, dama ne la Amady, dama ne la sunu mag la.
Wax ni mooy yàq Ramdaan. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko. Amady. Waaw, yow mi di wax xam nga ne Amady yàgg na ak Waly. Ñii xam nañ ne Amady yàgg na ak Waly, te wolof man lu yàgg dëgg la. Kon Amady, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na yokk ko bu baax. Sama mag la, sama xarit la.
Défense bi mu doon xaar ci yéen te defu leen ko.
Amady nit du def lu ñaaw te du ko wax. Taalib Sëñ Tuubaa la. Waaw, du def lu ñaaw te du ko wax. Ramdaan yi ay cat yuy génn la. Waaw, mënoo nekk benn groupe boo xamante ne da nga ñëw rek, bi nga ñëwee ba tey, wax dëgg Yàlla, macha Allah, yaa ngi pour fait ah yaag sa artiste fi ngeen jëm ak li ngeen di def ci date du am cat. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Waaye Amady daal sama mag la, sama xarit la, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Biir la ne xanaa?
Non, catu lan?
Cat li ngay wax nii.
Waaw.
Ndax seen biir la ne?
Ñun amuñu cat.
Ah bon?
Non.
Ah déet, yow yaa ne Ramdaan cat moo
Non, dama ne la ñun amuñu cat. Ñun amuñu cat. Ñun xam lu ñu am: sangu ba set, waali way lu neex, sol lu rafet, ñëpp jot seen kase, ku ne tëddi.
D'accord, mais dañu gis.
Ñun sunu waykat kenn du moom.
D'accord.
Man waykat maa taamu nga njool.
Yow, est-ce que njool nga?
Non, non, non.
Ah d'accord.
Man maa sentir awo.
D'accord. Alors gis nañu saa su nekk Adamo dafay fësal, firnde la li nga xamante ni ànd na ko ak yéen, di wax ni dafa far ci seen biir. Alors sortie bi nga xamante ni Eumeudi Badiane def na ko, tudd ci Adamo, wax ni dafa bëgg mu bàyyi turam, te saa su nekk dañuy gis moom Adamo dafay affiché wu trop ci yéen. Alors loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu Amady magum jëmm la, di kilifa, di grand frère. Comme xool ba ne la rek arrêté sama yëf ci yow, arrêté la yëfam ci moom. Ndax Amady duggul ci aar tey tey. Ñun ci ñun gënoon fan pour def aar, ñoom Amady la, Papa Ndiaye Thiou, Amady Badiane, Papa Ndiaye Thiou, Ahmed Thiou, Pape Moussa Sonko, ay jiili yelli, ñooñu lañ faa, ñoo nekkoon suñuy grand. Te ñu defu ñoo fi ñaaw ba fi ñu egsi nii. Kon yaakaar naa duñu def lu ñaaw. Nit bu la xoolee ba ne la bàyyi ma, bàyyi ko soo bëggee jàmm. Waaw, aada moom néew fi, ma nga fa mu nekk, fa mu nekk na fa bay waaram. Amady mi ngi Sénégal di jaabante Europe ak fii, li mu bëgg di ko def nañ ko ci bàyyi. Waaw.
Est-ce que gisoo ni jaxasoo bi am tey ci biir Faramareen bokk na ci moom Adamo?
Non, jaxasoo amul. Fi jaxasoo Ramdaan ngay répété, dañuy waajal Gambia. Xamoo koy.
Ka def audio yi de nee nañ mi ngi ci biir Ramdaan.
Non, déggoo ma, dama ne la waaw, loolu moom yow xam nga ne kii bi dafa xew, dafa am li xam nga ne àddina fi mu toll nii dafa dox. Am na yow, am na ay sama téléphone am na nu ma ko doon def, ba na defee day mel ni solo yére. Waaw, ñu mën nañ laa montage ngay def leneen. Yaa may dégg baax. Waaye ku ko mën a def, ku ko mën a def na xam ne rek àddina lépp a ngi ci kanamam. Ku mu mën a doon laa la wax. Waaye Ramdaan amul jaxasoo. Fa ñuy répété ma nga sedd clim bi, jus yaa ngay dàqe, wa gaa yaa ngay répété, gaa yi nga xool bàkk yi, gaa yi nga xool lan la ñu wala bigari soppe yi 31 décembre ak le 22 ak le 23 ca Gambia ak le 24.
Bu ñu nee Baye Zal tey dafay déranger maanaam ku mel ni Eumeudi Badiane, est-ce que yow gis-gis boobu nga ci am?
Déranger mooy?
Ku mel ni Eumeudi Badiane, Baye Zal da koy déranger parce que dafa nekkoon ci beneen label.
Amady liggéeykat la, Baye Zal liggéeykat la. Dama ne Amady liggéeykat la, Baye Zal liggéeykat la, déranger amu fa. Amady, waaw, Amady ku bëgg Baye Zal la, Baye Zal ku bëgg Amady la, ndax ñoom ñaar ay jobkat lañ, ku ci ne xool ngay demee, kenn amu ci dérangement. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay élément Waly lañ, ñoom ñaar ñëpp ñu jara àndal lañ, ñoom ñaar ñëpp ñu jara liggéeyal lañ, ndax lu lépp ci xol lañ koy demee, muy Amady ak Baye Zal, ay mag rakk lañ. Waaw, ñu joxante cër te bëggante lañ.
D'accord. Ngir ñu gën a suudewu, ndax gisoo ni tey peut-être bu fekkee dafa am lu nekk ci biir, war nañ ko mën a simpi génnee ko, ngeen des ak Ramdaan ak Faramareen?
Yéen rek a nekk ci biir.
Ñun ña?
Journaliste yéen.
Cheikh Mbacke nag joxooñ cër de.
Waaye bu ngeen nekk ci biir, ku nekk ci biir?
Ñun fan lañ ne?
Waaye yéen ku yéen bu ngeen nekk ci biir, ñen ñoo nekk ci biir?
Ñun de jàllale tas.
Waaw, non, defal na si dama noonu yéen baax ngeen ci réew. Ndax da ngeen di jàllale seen liggéey ngeen def, waaye yéen na ci biir ñëpp.
Jàllale Ñun luñ ci dugal?
Yéen biir bu daw, yéen a sonal ñëpp. Yéen la ilaha illallah. Xam nga chaque jour may bëgg a juum loo wax loo ma te may géwél ndeysaan, moo tax xam naa di nga ñibbi waaru.
Cheikh Mbacke joxoo ñu cër nag de.
Ah, barke borom Tuubaa Mbàkke, journaliste ñooy biir bu daw.
Boo nee bu
Xam nga biir bu daw bu nee kur sa jaamu jeex na. Boo nee nii dem duus, boo nee nii aja.
D'accord. Alors gis nañu ku mel ni Dame Sène, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, doon défendre ku mel ni Wally Seck, yëkkati woon ay kàddu ne Sidi Diop dafa war a awu ji Wally Seck ndax jot na mu awu ko, nekk ci ginnaawam jàngaat. Kàddu yooyu am loo xamante ni fekk na ko ci digganteem ak Matar Diop ba ñu am ay waxante yoo xamante ni dox na seen diggante quand même. Ndax gis nga ni ku mel ni Dame Sène mu nekk artiste ci réew bu Sénégal war na am taxawaay bu mel noonu di défendre Wally Seck mais bàyyi Sidi Diop?
Wally ko jaral ñëpp ci ginnaawam la ñuy mujj. Ajjuma laa la ko wax tey jii. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñëpp ci la ñuy mujj.
Aw Wally.
Day am ñuy yéex a ñëw, am ñuy gaaw a ñëw. Ma jox la délai. Ne la ñoom ñëpp dañ ci ñëw. Ma dagg délai bi. Am na ñoo xamante ni ñëw rek na ci ginnaaw Wally moo leen neex. Am na ñoo xamante ne dañ leen aal fit ñu jàkkaarloog Wally, mais amuñu fit sax buñu jàkkaarloog Wally. Wally gaynde la. Lat Diop dégg bàyyi gaynde la.
D'accord.
Boo nekkee xale ne ci réew mi, Wally ne war a nekk sa référence, waroo uti fenn référence. Fii la doore, fii ci réew mi la doore, dégg fi lu ne, ñu wax ko fi lu nekk, ba ni ko Yàlla dimbalee mu dégg fi daal yi. Lat Diop dégg bàyyi, boo nekkee xale nekk ci réew mi, waroo war a def Wally noonu. Wally gaynde la, gaynde njolloor la. Fii la juddoo ci réew mi, fii la dégg lépp, utiwul lenn fenn, dégg fi lu ne, ñu wax ko fi lu ne, mu tekkee ci réew mi, déggee daal ci réew mi, ci wàll la tere, ci réew mi la tere la ay moromam yëpp. Kon boo nekkee xale ne ci réew mi, bul def Wally noonu, danga ko war a xool sa xol di bég. Bu dee borom xol bu rafet nga, bu dee nit ku baax nga, da ngaa war a xool Wally, di xool ci moom, xam ne kii dama ko war a def référence ndax fii la dëkk, dégg na lu nekk. Waaye boo bëggee jël arme jàkkaarloo Wally, da ngay juum, manqué, nit ñi bañ la, ndax Wally yëfi Yàlla la, du wàlliw, du xut bu samaan. Waaye Yàlla chaque 100 ans day wàcce koo xamante ni mooy jaaxal àddina bi. Dégg nga li may expliqué?
Bu baax.
Wally du wàlliwu, du xut bu samaan, waaye dama ne la chaque 100 ans Yàlla day wàcce koo xamante ni koo ko yëngal àddina bi.
Waaw, waaye kooku dina am tamit koo xam ne moo koy xaw a déranger.
Non, dama ne Yàlla ki muy wàcce du gàtt, du nay. Wally buy yaa ba Yàlla buy wàcce kuy dimbali jaam ñi, du wàcce ku ñaaw, du neex a bëgg. Waale buy Yàlla buy wàcce day wàcce ku rafet te njool te tabe te yërëm jaam ñi.
Maanaam da koy defal taar ba noppi.
Déggoo li ma lay expliqué xanaa? Rangaleel waykat di xool taar.
D'accord.
Waaw, dama ne la barke Seydina Mohamed, par 100 ans day am ku wàcc.
100 ans bari na de.
Waaye yow déggoo li ma la wax, dama ne la tur bi sax, tur bi ni ñuy woowee loolu mu jab it, xaw ma tur bi laa lay wax, dama fàtte tur bi. Waaye dama ne la du wàlliwu, du xutbu, mais chaque 100 ans Yàlla day wàcce koo xamante ni Michael Jackson jeex na, firaaxatan amatul. Da nga ko gis Amérique, am na Chris Brown, am na ñëpp. Sénégal am na waykat yëpp, mais bi Wally ñëwee, xam nga ne yaa ngi doog gis star.
Waaw, gis naa.
Bi Wally yegsee ci réew mi, yaa ngi doog a xam ne Lat Diop Diggéen Mbaye yëpp star baa ngi doog a ñëw.
Waaw, Sénégal mu gis naa fa ñaari star mo Wally ak Sidi Diop.
Muy kan ak kan? Non, dama ne Wally, Yàlla 100 ans yi day wàcce koo xam day njool ba pare rafet tabe. Yàlla du wàcce yónni ku ñaaw, mën na laa wàcce nii rek.
Waaye mën na wàccee ku gàtt te mën a way.
Non.
Te Sénégal yi bëgg ko quand même, loolu tamit mën na nekk waaw.
Yow tee sa te nga bëgg mooy li ma la waxoon, du ma ko defati. Barki Serigne Saliou Mbacké, bu tuddaloo ma nawle ba tey sama nawle.
D'accord, c'est important. Alors alors, Ñi ngi waajal Gambie ngir ñu tàggatoo, te ku ne xam na ni li ci des bareetul.
S'il te plaît, café waa Global Business.
Wally Seck war a jóge fii ci Dakar dem Gambie.
Global Business jox leen ma café.
Alors lan ngay tàggatoo ak programme?
Waaw, muy waa Sénégambia noonu waaj rek, waykat bu mag bi Lat Diop Diggéen Mbaye mi ngi ñëw. Wally mi ngi ñëw le 22, le 23 ca Gambia, le 24 Wally ngi Gambia, waaye le 25 dëkk bi nga xamante nii nag dañoo bëgg Wally, muy Mbour, stade Caroline Faye. Le 27 Mami Diallo Cobra na nga pare, Wally ngi jëm sa dëkk ba. Damaa bëgg Thiès bu kenn des. Ah ndeysaan, bu nu fa jógee.
Sidi day dem Sidi daa dem Thiès de.
Programme yi bari na.
Ah, Sidi day dem Thiès de.
Dama bàyyi may wax nga wax awkat, dama bàyyi ngir Yàlla, bëgg bëggoo jaam ma xool dee ma liiral ma indi.
Ayca.
Am liiral ma, ñu ngi nii, le 9 jàll na, suba ña nga ca 2S la 15. Liiral ma, dee ma wax Global Business, dee ma wax. Le 16 2S.
D'accord.
Ca Gambia. Le 25 Mbour. Bercy Mbour le 25. Xale yaa ngi koy waaj, ñëpp a jënd yére. Waa Mbour ak ñoo bëgg ay pause sil. Waaw, le 27. Tambacounda. Fii la Wally di xeexe. Moo bari dat nag laat ci diggan baay. Kayaar. Xanaa foofu naa dinañ daal di jën moom fii. Kayaar daa bari jën.
D'accord. 31 décembre fan la jëm? Day tëgg ba janvier.
Ah.
Alors c'est Am na solo, Cheikh Mbacké.
Fii la ñuy xeexe alma. Ñun fii la ñuy xeexe. Dat yaa ngi nii de.
Waaw.
Lat Diop diggéen baay, xaaral ma defal la dat yi nii. Bu leen juum, yéen ñi nga xam yéen a bëgg Wally, dat yaa ngi nii. Lat Diop diggéen baay fii lay xeexe. Waaw. Kii du xeex, du xuloo.
Waaw.
Wally du xeex, du xuloo, xam na li ko Yàlla defal.
Am na solo. Alors
Waaw, réew moo dem dem star. Boo demee fu mel ni Côte d'Ivoire, ñu ngay tudd ay Fally Papa, Wizkid, waaye réew mi.
D'accord.
Tur yi nii la commencé.
D'accord, ngir ñu tàggatoo. Alors Omaro, fan yi ñu ngi gis li nga xamante ni vraiment ñu ngi koy wax ci moom, di wax ni ñu bëri doon wax xamuñu santam Omaro naka la sant, am ñu ne Kassé la sant, am ñoo xam ne sax dañuy jël santam di ko dàkkantale ak Mañang Kassé, ndax rafetlu nga li ni mel?
Non, man waxuma, bu ma waxee am na lu may wax loo xam damay dépassé Omaro te sama mag la. Omaro daal, wax dëgg Yàlla, bëggoon naa ko lu yem, mais bi mu ñëwee ci Wally xoolatuma dara ci moom. Du ma dàkkante la kenn benn tur bu ñaaw, du ma ko wax ci Omaro, ndax su ma gisee du ma won lu ñaaw, su ma wanoon lu ñaaw ma wan ko lu ñaaw, waaye wanuma lu ñaaw, cër la ma jox, man ñëpp cër lañ ma jox ak respect, ndax dama leen ko jox. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi koy waxal lu ñaaw tamit nga bàyyi ko rek. Waaw.
C'est important.
Nga bàyyi ko. Te Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, Sénégal suñu réew la. Waaw.
Waaw,
nañuy bàyyi waxante te dëkk yi dafa affaire yi dafa xat.
Tey wax ni moom Mbokk lañu.
Waaw, nañuy waxante. Waaw, nañuy bañ a wax nit lu ñaaw daal. Waaw, Omaro loo ko mën a waxal fekkoo ko ci. Waaw, Yàlla gën a maanu ñëpp, te ku ci nekk la ngay def mi ngi lay gis. Te ba ci mooy sax li ci Yàlla wax nee nan day fekk ñaata ñeenti nit xaw ma juróomi nit yu ku ne bokk fuñ jógee, loolu foo koy gisee? Ma ne xam mooy ni may yàkkamtee nu may gisee loolu.
Jërëjëf Cheikh Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax, mbégte la woon feggoog yow jotaay.
Waaw, maa ngi lay fay sama jigéen, di nuyu nag waa Global Business fii nga ma fekk, muy Saalihu, muy xale bu baax te bëgg naa ngeen jàppante. Global gisoo laay lay la laa jox nañ ma cadeau, jox nañ ma iPhone 15. Man ñii laa xam, ñi ñooy samay xarit, xaw ma benn woyu.
C'est important.
Waaw, Global Business, jaaykatu ñiy jaay téléphone ci réew mi ñëpp dañ leen di nax. Su ngeen bëggee téléphone bu baax, ñii ngeen di seet si waa Global Business, ñooy sama sponsor. Bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk Saliou ak gaay cim.
Merci beaucoup.
Di gërëm daal Cheikh Mountakha Bachir, di gërëm Sénégal gi yëpp, di ñaanal sama waa ji Lat Diop diggéen Baye Wally Ballago, di garal ñaanal grand Jogo Euro ëmmadeeg ñëpp. Ramdaan Yàlla gisoo Ramdaan dañoo ram ba daan, kon comme ram nañ ba daan nañ, kenn du lu fi jële. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal gépp am jàmm. Ki ngeen jàkkaarloo woon mooy Cheikh Mbacké Wally Ballago Seck. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di ko sant bu baax, di ko remercier ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot nañ koo sekk. Ñu jàpp ni nag amal na leen solo. Di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje bu ñuy daje ak yéen. Jërë ngeen jëf.